Asalaamaaleykum waa groupe SM Info International, nuyu naa leen baax, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku si yéen, di leen baal wax, di leen baal wax, di nuyu waa groupe yëpp, di leen ziar. Donc tey le mercredi le 19 août 2026, fi ñuy commencé xibaar yi mooy Donald Trump. Donc Donald Trump nennu nangu na or Venezuela bi nga xamante moo nekkoon si banque britannique yi. Si fàttali, fan yi passé, ñoom opposants yi gouvernement bi doon nañ wax ni dañuy jël or boobu pour andi ko biir Venezuela, man si defalaat yàqu-yàqu ak yëngutu suuf yi nga xamante ni amoon na fa, yàqu-yàqu ya fa am ak yu ni mel. Moom lañ waxoon ni moom la ñuy defaraat. Donc nag Donald Trump amaana bi mu bi affaire bi bi or bi génnee foofu sa britannique, moom da si teg loxo. Donc mu taw total mi ngi toll si 31 tonnes or, mu nekk or boo xamante ñoo ngi ko réservé woon si banque Angleterre. Donc neenu war nañ ko transférer États-Unis, bu ñu sukkandikoo si El National, journal bii di El National. Donc valeur bi nag mi ngi toll si 4 milliards de dollars. Donc moo tax journal bi ni Venezuela perte na moom gi nga xamante ni moom la moomoon boppam, ndaxte actuellement ni ay ressources am yëpp États-Unis moo si teg loxo. Ba tey bokk na si xibaar yi, Pakistan dànkaafu na Israël. Ku nekk xam na ni Pakistan dafa signé pacte de défense ak Turquie. Donc ñoom nennu bu fekkee ni Israël dafa attaqué Turquie, ñoom waa Israël dinañ faire face ak bombe nucléaire si ni mu gën a gaawee. Donc loolu xaw ma xibaar yi bi wér na waa wér na wala, waaye daal yaakaar naa bombe nucléaire moom mooy dernière option. Ba tey bokk na si xibaar yi, donc nee na Turquie potentiellement mën na lancer première frappe représailles si moom lépp loo xamante ni maanaam Israël moo ko moom. Donc benn mën na doon foofu sa Syrie, mën na doon Irak, mën na wala mu doon Liban. Donc neen daal si ñetti réew yooyu amaana ñoom waa Syrie, ñoom waa Turquie mën nañ fa amal frappe, moo xam muy base Israël wala foo xamante ni daal Israël moo ko moom. Donc nee na mu nekk benn tontu boo xamante ni ñoom waa Israël amaloon nañu ay bombardement si FDI yu Turquie yi foofu sa Syrie. Donc ñoom waa Turquie nag xamle na ni Israël dafa frappé seen base bi nga xamante ni ak seeni matériel yi nekk foofu sa Syrie. Donc te nee na foofu ñoom waa OTAN ñoom ñoo fa, maanaam Turquie ak OTAN, ay bagages su OTAN daal ñoo fa nekkoon, ndaxte ku nekk xam ne ni foofu ñoom Turquie, OTAN am na fa base. Donc nag base boobu neenu moom la waa Israël frappé. Ba tey bokk na si xibaar yi, moom Barack Obama lancé na benn bombe atomique. Kii di Donald Trump nee na Donald Trump daal ay nouvelles yoo xamante ni dara du si dëgg, loolu rek lay amal di yaakaar ni loolu moom mooy tax mu gagné guerre bi diggante ak Iran. Donc nag nee na bare na, am na mbir yu bëri da ngay wax ay yoonu yoon, surtout ñaa lu jëm si wàccee naa ay avion iranien yi, yàq naa leen, maanaam Iran amatul benn force aérien yu ni mel. Nee na loolu moom lim ko baamu mat na 106 fois. Bu dee dina yàq Iran, loolu moom baamu na ko plus de 95 fois. Donc dinañ am accord yi léegi mu am. Nee na loolu moom baamtu na ko plus de 88 fois. Détroit d'Ormuz ubbeeku na, nee na loolu moom de Donald Trump baamu na ko plus de 75 fois. Donc nee na lii dëgg te dëgg mooy que ni kii nii di Donald Trump grand perdant la. Ba tey bokk na si xibaar yi, donc le 19 août bi passé, président russe Vladimir Poutine nee na jot na jokkoo ak téléphone ak Assimi Goïta. Donc ñoom ñaar wax na waxtaan nañ téléphone, ñoom ñaari dirigeant yooyu. Donc moom Vladimir Poutine nee na dina amal bépp effort boo xamante ni dina tax dal am foofu sa Mali ak li wër Sahel bi. Donc ginnaaw bi mu ko def bi ginnaaw bi mu woowee Ibrahim Boubacar Keïta, Ibrahima Traoré, bi mu ko woowee si noonu si la woo kii di Assimi Goïta, wax ka que ni daal bépp besoin boo xamante ni soxla nañ ko, ñoom Russie dinañ leen jàppale pour daal ak sécurité am foofu si Sahel bi. Ba tey bokk na si xibaar yi si groupe SCM Info International, trésor bu américain doon xam ne ni Donc ñoom gouvernement bu États-Unis li nu yore si bor toll na si 40 000 milliards de dollars, 40 000 milliards de dollars. Nee na mu nekk dette boo xamante ni États-Unis masu fa àgg. C'est la première fois si histoire États-Unis dettam dem ba àgg 40 000 milliards de dollars. Moo tax réew yi ñoom ñëpp ñoo am bor, moo xam muy am mooy moo xam muy réew yu mag yeeg Siin daal moo si tane. Siin moom booy xool li muy leb ak budget am, maanaam li mu leb ak budget am jege yoo na, mais par rapport ak États-Unis moom li mu yor si bor moom bare na trop. Ba tey bokk na si xibaar yi. Ahmed Niang, maa ngi lay jaajëfal. Sëñ Amar Kaba Kobar, sëñ Cheikh 134, maa ngi lay jaajëfal. Cheikh 134, Cheikhouna Sylla, maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Donc ancien premier ministre bu Israël bii di Ehud Barak dafa xam ne ni Netanyahu dafa wax, maanaam dafa xam ne ni escalade am diggante Netanyahu, maanaam digganteem ak Turquie, Netanyahu na si def ndànk. Nee na clairement que politique am bi mu bëgg a amal daal mi ngi si amal tiitaange bu baax a baax, surtout lu jëm si wàllu sécurité avant élection, seen élection yi. Donc nee na Turquie du Iran, du Syrie bu Assad. Nee na problème am ak Turquie war na ko mën a régler lu jëm si wàllu côté bi contact de secret mu ànd si ak États-Unis. Nee na problème am ak Turquie noonu la ko war a régler, mais waru ko régler si ay bombardement ak yu ni mel. Nee na daal Netanyahu définitivement dafa perte contrôle. Loolu la xam ne moom ancien premier ministre bu Israël di Ehud Barak. Ba tey bokk na si xibaar yi si groupe SMFO International. Moom ba léegi ancien premier ministre bu Israël di Naftali Bennett dafa xam le ni daal dinañu amal normalisation suñuy relation suñu diggante ak Arabie Saoudi ak Indonésie ak yeneen réew. Bu ko defee ñu defar benn alliance boo xamante ni alliance bu am doole lay doon te moderne si région bi contre force islamiste yeeg aussi contre Iran ak Qatar ak Turquie ak bépp force radicale bu nekk si Moyen-Orient bi. Loolu la xam ne moom Naftali Bennett. Donc moom Naftali Bennett mi, jamonoy guerre 40 jours yi, moom nee na bokkoon na si ñi doon jël Sterling di ko dugal biir Iran secrètement. Moom ba bokk na si ñoom, ndaxte ku nekk xam ne premier ministre Israël yëpp, maa ngi dégg am ko doon laaj naan est-ce que ñoom ñëpp ñoo bokk bëgg-bëgg, waaye Israël dafa nekk benn kii boo xamante ni dañ ko rëdd ba pare. Képp koo xamante ni ñëw nga, da ngay àggale sa liggéey rek. Donc Netanyahu mi bu fi jógee, keneen bu ñëwee la li Netanyahu di doxal moom la ñuy doxal, mooy lan? Fexe ba grand Israël am. Donc am na kenn si kilifa Israël yi ku xamle woon ni lu jëm si wàllu détroit d'Ormuz seen yoon nekku si. Ñoom daal li nekk seen intérêt mooy lan? Jéem a xuus gën a yokk seen territoire. Loolu daal moo nekk seen bëgg-bëgg, mais lu jëm si wàllu détroit d'Ormuz moom seen yoon nekku si. Loolu la xamle moom kilifa israélien boobu. Ba tey bokk na si xibaar yi, Kim Yo Jong moom weddi na bépp contact boo xamante am na diggante Corée du Nord ak Donald Trump. Donc moom rakku nord coréen bii di Kim Jong, moom rakku Kim Jong nee na dafa déclaré que ni ñoo ngi ignoré bépp waxtaan boo xamante ni ñoo ngi koy wax entre frère am bii di Kim Jong ak administration Trump. Donc mu nekk mu ñëwee si jamono yoo xamante ni ay rumeur amoon na que ni waxtaan mën naa am diggante, waxtaan souterrain mën naa am entre Washington ak Pyongyang pour daal mu alimente irrégulièrement spéculation géopolitique mondiale. Mais daal rakkam ji génn na, ku nekk xam ne ni Corée du Sud ñoom génnoon na ni pare na pour dalal waxtaan boobu. Donc ñoom nag lépp lu ñu def lu ne daal am na lu ko am na lu def fekk am na lu ñuy waajal ñoom américains yeeg ay seeni alliés. Donc moo tax te rakkam ji jamono yee passé waxoon na ni pour ñu toog ak Administration Trump bi lenn kese mooy tax mu am, muy ñu reconnaître Corée du Nord comme réew moo xamante ni daal réew nucléaire la, te comme ni ko États-Unis doone aussi tamit Russie doone ko, yeneen réew doone ko. Nee daal loolu mooy tax mu mën a toog ak ñu mën a toog ak administration wu Trump pour waxtaan. Ba tey bokk na si xibaar yi. Cheikh Abdou Sylla, maa ngi lay jaajëfal baax a baax, di jaajëfal mbokk yi ñu àndal si xibaar yëpp. Donc États-Unis nee na mi ngi def benn mécanisme daal pour désescalade bañ a am diggante Israël ak Turquie. Donc li waral lool mooy frappe yi nga xamante ne am Israël amal na ko fële si base aérien bu Dabu al Dawir foofu sa Syrie, donc si watu frontière am ak Turquie. De ki xam ne loolu mooy Tommy Barak. Nee daal États-Unis mi ngi am ay mécanisme yoo xamante ni pour empêcher daal escalade am. Donc moom envoyé, moom Tommy Barak, moom mooy envoyé spécial américain si Moyen-Orient bi. Donc bu ñu sukkandikoo si Reuters, nee na Barak dafa déclaré que ni Turquie amul benn avertissement boo xamante ni jot na ko si frappe yooyu Israël amal. Donc moom mi bokk na si ñi ko njëkk a ñaawlu, moom Tommy Barak. Donc nee na moom li mu gis daal mooy que ni après gis na avion israélien yi di voler jëm côté nord, si côté direction boobu si seeni territoire. Neen daal ñoom bi mbir mi amee nag, ñoom potentiellement ñoo ngi doon hésité que ni Ankara mi ngi doon na préparé tontu militaire, mais finalement dañu mujjee empêcher escalade boobu am, ndax ñoom ñoo ngi si dox. Barak aussi xamle na ni Israël dafa ginnaaw bi mu mënee frappe, nee na dafa mën a frappe ndax li mu occupation bi nga xamante ni amal na ko foofu, te bëggul lenn loo xamante ni daal mi ngi menacé lu ni mel. Donc nee na présence Turquie nag si base Syrie, mi nga xam ne ni daal Israël li tax mu koy bañ mooy que ni insécurité si occupation bi mu amal fa daal moo ko waral. Donc aussi tamit nee na ñoo ngi waxtaan ak ñaari wàll yëpp, ñoo ngi waxtaan ak ñoom pour ñu éviter malentendu am diggante affrontement militaire. Nee na daal ñoo ngi siy waxtaan. Donc nee na États-Unis mi ngi facilité déjà di partager ak ñoom ñaar ay information entre trois parties. Mais Barak xamle nañ daal États-Unis mi ngi désormais dana leen dajale pour amal waxtaan, defaraat seeni diggante balaay tension di am entre Turquie ak Israël, te lenn du ko waral lu dul Syrie. Donc journal bi dafa ñëw ni après défaite stratégique bi mu am digganteem ak Iran, donc nee na Turquie, nee Netanyahu dafa mi ngi menacé Turquie après attaque yi mu amal si kaw si Turquie fële si Syrie. Donc nee na moom Netanyahu nee na du ñu toléré mukk benn enrichissement militaire foofu sa Turquie, foofu maanaam Turquie yi ñu yóbbu seen militaire yi foofu sa Syrie, loolu daal duñ ko nangu si côté sud bi. Donc nag nee na loolu wax nañ ko manière générale. Donc par la suite si la ñu gis ñoom waa Turquie ñuy yóbbu seeni soldats foofu si base bu Daleb. C'est donc nee na loolu après bi ñu leen joxe message, mel na ni daal message bi ñoom dégguñu ko. Nee na si la ñu amal ay maanaam manière boo xamante ni daal dinañ dégg mooy bombardement yi nga xamante ni amal na ko. Nee na daal si gàttal du ñu toléré benn présence militaire foofu sa Syrie. Ba tey bokk na si xibaar yi, neenu réaction bu timide moom la Tokyo amal ginnaaw polémique bi nga xamante ne am na. Washington dafa bëgg imposer seen doomu réew mi nga xamante ni moo jiite CPI. Donc li nu bëgg daal mooy tekk sanction moom. Te li waral Washington bëgg a teg sanction mooy ginnaaw bi mu ciblé Netanyahu. Bi mu ciblé Netanyahu daal si la ko actuellement ni ñoom waa États-Unis dañu bëgg ñu teg sanction kii nga xamante ni moom moo nekk juge bu CPI. Ba tey bokk na si xibaar yi. Donc neen information bi nga xamante ni mooy doon relais di wane ni Soldaaru ukrainien yi nekk si biir front bi dañu manqué lu nu lekk, aussi tamit dañu manqué ndox, ba am na ñoo xamante ni donc seen tuur ndox yi moom la ñuy utiliser waat pour mën a dund. Donc nag mu nekk benn vidéo bi boo xamante ni viral na, ba tax na Vladimir Zelensky annoncé ni nommé na beneen ministre bi yor wàllu défense, ba nee na ka jox mission bi nga xamante ni daal moom laa la jox mooy que ni militaire yi bu ñu manqué dara. Donc nee na tâche yi am yëpp na principalement naka réglé, loolu xam ne ministre de la défense bi. Donc nee na aussi tamit Ukraine dina teg seen système de défense yi ak seen système production approvisionnement yi ak yeneen système de ravitaillement dinañ ko amal pour seen troupe yi, surtout si base yi gën a, maanaam daal nu mu gën a efficace daal dinañ ko amal pour mën a défendre vie wu ukrainien yi. Donc nee na li nu bëgg daal mooy repousser bépp attaque boo xam Russie mi ngi koy amal ak positionnement yi nga xam ne ñoo ko amal si front bi. Loolu la xam ne moom président Ukraine mercredi bi, loolu la xamle. Donc fi nga jeexale mooy que ni frappe yi nga xamante ni ñoom Israël amal nañ ko, nee naa baa ñu koy amal yëgal nañ ko administration Trump bi. Donc frappe yi nga xamante ni amal nañ ko fële sa base aérien bu Dabu al Dahur si nekk si nord bu Syrie. Donc nennu Israël dafa amaloon frappe pour bañ Turquie renforcer ay présence militaire am foofu sa base ba. Donc bu ñu sukkandikoo si journal bi Axios, nee na daal avant ñuy amal frappe yooyu, ñoom waa Israël yëgal nañ ko États-Unis. Donc responsable américain yi ak Israël yi ñoom yëgoo nañu avant ñuy amal frappe yooyu. Donc nee na yàq nañu piste atterrissage bi, yàq nañ ko ak plusieurs hangar foofu si aéroport bi yàq nañ ko. Donc nag nee na signalé wu benn victime boo xamante ni faatu na foofu. Donc version Israël nag nee na Syrie dafa nekk si point violé accord yi nga xamante ni woon nag ak autorité israélien yi. Ba tax na li waral lool mooy dafa doon déployer ay troupes Turquie foofu si base aérien bu Dalep. Donc si jamono jooju ñoom waa Turquie rejeté nañu information yooyu nga xamante waa Israël xamal nañ ko. Nee nu ñoom waa Turquie neen amul benn militaire Turquie boo xamante ni mi ngi woon si base bu Israël boobu, mi ngi si base boobu. Donc nee na Israël daal dafa utiliser prétexte bi pour amal ay frappe si réewum Syrie. Donc lépp loo xamante ni daal ñoom Israël gis nañ ni Syrie mi ngi koy am si lu baax daal, pare nañ pour yàq ko. Donc looloo tax ñoom waa Turquie neen nu looloo tax ñu jël prétexte que ni ñoom waa Turquie dañ doon yóbbu seen soldats yi foofu si base boobu, moo tax ñu frappé ko. Mais daal comme gis nañ ni Syrie mi ngi defar pour am doole, ñu koy wàññi ndànk-ndànk. Donc comme ku nekk xam na ni ñoom Jolani bi ñuy soog a ñëw, bare na ay aéroport yeeg yenn béréb yi armée Syrie bi nekkoon yu bëri da ko bombardé woon yàq ka. Waaye comme ni Jolani mi ngi commencé di defaru ndànk-ndànk, Turquie di commencé di tiit, moo tax mu bombardé foofu. Donc mbokk yi, xam naa fii laay mën xibaar, di leen jaajëfal bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku seen den baal wax, di leen baal wax, di wax ni jàmm jàmm, yoon Yàlla sàmm, suba jàmm incha Allah.
Waaw, taalibe doom Palestine ngay siyaar baax ci xibaar yi. Waaw, man ko benn jour de Israël bi nga xamante ne ñu Hassan Nasrallah ñoom dañ ko rey, dañoo bombardé fi mu nekkoon, dañ ko rey. Léegi ñoom dañoo dute dee naam diw, ndaxte fi mu nekkoon ci suuf teen dafa suufee. Léegi ñoom dañoo joxoon gars yi avertissement ni bu kenn jige foofa durant xaw ma 2 jours, xaw ma 3 jours, xaw ma daal. Maanaam daal dañoo aay woon ko fa dem naan da ngay jéem a sulli. Maanaam li waral loolu, maanaam dañoo bëggoon bu fekkee dañ koo bombardé, bu lay deewutit dafa sonn, ami gaañu gaañu, maanaam bu amee 3 jours moom dana dee foofu ci biir. Xam nga jooyu jëf yu ñaaw. Léegi Iran, man li ma bëggoon moom tamit mu utiliser méthode booba ci base militaire yi nga xam daf koo raase, maanaam base yi nekk ci Moyen-Orient bi, mu ni joxe benn avertissement de bépp ingénieur wala bépp ouvrier bu ñu fa yóbbu nga naan da ngay defar, yow ak la ngay defar, bu lee da ngaa gaasa béton, yow ak moom la ñuy boole faat. Waaw, muy ñu kenn muy dem dafa réparer. Bu ñu defoon noonu tant que guerre bi jeexul, tant que guerre bi nga xamante ñu ngi ko seq ak États-Unis jeexul, muy ñu kenn nga fay dem, benn ingénieur wala benn ouvrier di liggéey naan da ngay defaraat base yooyu, képp ku fa dem dinañ la bombarder, yow ak la ngay defar.
Bu ko defee base yooyu moom du baax tant que guerre bi pare. Bu ko defee tant que guerre bi jeex, bu ko defee États-Unis moom dina mujjee obligé nangu mboolem sart yi Iran teg, ndaxte bu bëggee defar base yooyu, ndax base yooyu bu Iran joxoon avertissement ni képp ku fa dem naa da nga defar, wala benn ingénieur bu fa dem taxaw, dinañ ko bombardé, dinañ la fa fekk rey la. Maanaam muy kenn ko fay dem di defar. Loolu la ñu war a def. Bu ko defee base yooyu moom dootul mën a doonate ay base yoo xam ne États-Unis dina ci jéem a xeexee jamono yi moom. Waaw, te gëmu ni sax ñeme na ko moom, parce que instant lu mu fa wàcc gars yi dinañ ko yàq. Waaw, parce que loolu benn méthode la boo xam buñ ko defoon, maanaam réew naar yooyu sax dinañ gën a yeewu, ndax bu boobaa dinañ xam ne États-Unis mii kat kon mënuñu aar, comme que Iran ko jox ay avertissement pour bu fi kenn ñëw di defar, moom ñëwut ñëw defar baasam yi. Bu boobaa nag ñoom booy boon jugal seen bopp te xam ne États-Unis mënuñoo aar. Waaw, loolu daal Iran waroon na ko def moom, wax dëgg Yàlla. Waa ju baax lay siyaar bu baax. Waaw, mi jami ma ne ko gis nga maanaam États-Unis, même boo doonee sa allié, yow instant bi kàttan lu ko ëpp moom doole wala lu ko jege, lu koy lu dend ak moom noppee nga ko am, te moom du la umpale, maanaam sa lépp da koy xam, daanaka sax lu bari da koy xam. Maanaam yow instant bi Turquie tey ji bu fekkoon bokkul woon ci alliance bii di OTAN wala doonul allié États-Unis tey ji, maanaam ay avion sax amaana dina mën a defaral boppam yu garaaw. Waaw, mais instant bi États-Unis boo xasee ba tënku ci moom, moo lay jaay avion, yenn armes lourdes yi moom moo la koy jaay. Ah, te it maanaam bu la ko jaayee da lay limité. Maanaam démb rek maa ngi koy wax ci groupe bi, maanaam États-Unis avion yi mu lay jaay, mais moom day toog fa mu toog di ko contrôler. Heure boo ci bëgg a def la ko neexut, mën naa bañ, mën naa toog fa mu toog di ko bloqué. Te it maanaam benn bi ci toog, maanaam moom da lay téye am doole. États-Unis boo àndee ak moom da lay téye am doole, parce que moom du bëgg nga am yenn doole di ko jigee. Gis nga Iran bi nga xamante ànd ak moom beru dem na liggéey am kàttanul boppam. Corée du Nord bi mu ànd ak moom beru dem na liggéey am kàttanul boppam. Gis nga tey ji bu dul woon tànkam bi nga xam daf ko teg ci kaw Japon, Japon du am benn loo ci àdduna bi. Dina développé ci wàllum arme nu développé gaaw goo xam, parce que ñu ay nit ñu xarañ lañ, ñu am xam-xam la. Mais États-Unis lañ def ab allié, mu jël tànk teg leen ko, maanaam arme doo leen ci développé. Seen économie nag mën ngeen koy doxal nu mu leen neex, waaye wàllum militairement fii ngeen ciy yem. Loolu la leen États-Unis def ba ci Corée du Sud. Gis nga réew yi ay boroomi xam-xam lañ de, mais tànk bi leen États-Unis teg moo tax wàllum militaire mënuñ cee avancé. Mais Corée du Sud kii Japon bu fekkoon nañ ko bàyyi ak liberté de, kon arme mën na cee def lu jommal sax américain yooyu, ndax ñoom am nañ xam-xam.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Dafa mel ni suñ waxtaanu démb bi day tombe na ak gaa yi. Démb si ngoon doon nañ def benn ravage, waaye nag li ma si jaaxal mooy commentaire yi ñëpp benn wax lañ wax. Ñii dañoo wax ne balaa loolu nit ñu bàyyi leen, ñii ne dañuy garaaw garaawlu, ñii ne même bu ñu leen deele woon Guinée duñ leen jiitu. Te loolu dégg naa démb suñu Moustapha Niang di ko wax, te loolu mooy dëgg. Beneen bi si des mooy man Sénégal lu tax ñu bëgg lu ngottu daal, maanaam lu wala kaana, parce que yaakaar naa lu mel ni su amee ay biis la ñu war a am, biis yu gudd, ñu xam ne li ñuy def am na fu mu leen toll. Waaye ay auto police yi nga xam ne mënul def lu mat 18 personnes, loolu lu man. Beneen bi si des mooy man daal jàpp naa ne pression bi leen nit ñi teg rek moo tax ñuy jéem a def lii, waaye du luñ gëm sax. Lii moom boobu ñu ànd xol muñ rek te xam ne day yokk waaye du fi jógee.
Salaamaaleykum kilifa gi, maa ngi leen di ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Sëñ Babacar la. Waaw, lii moom kañ la woon? Lii yàgg na wala yàggul? Mais première ñi seen oto yi ñuy ramassé gars yi, oto yi dafa ndaw, oto yi dafa ndaw, oto yi dafa mën naa yeb 50 personnes, ñaari oto yëpp, oto yi dafa ndaw. Maanaam lii bu doon dëgg la, nekk luñ gëm, ah, dina leen utal ay oto yu mag yoo xamante si ni maanaam si la leen di sarse ñoom ñëpp, nga xam ne oto bi benn aller rek dina mën a indi plus de ay 100 et quelques personnes. Ah, mais oto yi dafa ndaw. Muy benn. Beneen bi si tegu mooy ñii buñ wax wax yi nu leen si nu leen tëjee ak nu leen kii, nan leen fexe yóbbu leen ministre intérieur wala ministre affaires étrangères bi nga xamante ni ñoo am capacité si loolu, comprendre nga, am accès si wàllu woowu, nan fexe nu leen génnee réew mi, yóbbu leen seeni réew te sécuriser frontières yi, ba nga xamante ni étranger yi, maanaam yoon yi nga xamante ni maanaam ñu ngi fay jaar di burxul di dugg, wala ñuy fay ay neexal ak yi di am ñu ñuy fay, ñooñ di leen dugal ci dëkk bi, maanaam porte yooyu lan war a reconnaître, comprendre, jéem a fatt buntu yooyu. Da ngay xool Mauritanie tey ji, gars yi bu la jàppee tak indi la, moo xam école ba lay recevoir wala fu la mën a recevoir. Boo xëyee bii si ñëw nan gaare, bii si ñëw nan gaare, bii si lay refoulé Sénégal ñëw nan gaare, parce que man jaar naa fa, jàpp nan ma fa di ma refoulé, mais nii ma la koy waxee nii la demee.
Comprendre bi ñu jàppee fanaanal ñu fa benn heure bi ñu jotee, bi ñu indilee reer, reer bi nangu ñu mu dugg. Ay macaroni la ñu defaral, ay macaroni suuf si, ay ginaar, affaire yu lewet indil ñu ko. Ñi ko mën a lekk lekk si, ñi ko mën a lekk tëdd noonu jàpp ci Yàlla. Ñu xëy gaaral ñu biis yi, ab rang lan def, biis boo dugg ba mu fees, dañ daal di arrêté boobu, tëj, garde yi dugg taxaw, beneen bis avancé ba tolloog porte bi, biis boobu ñu daal koy sensé ba mu fees, beneen bis avancé ba tolloog porte bi. Noonu lañ yebee ñëpp te dara yënguwul, sagar xewi. Mais ñii ni mel si dëkk bii, ah, du soxor wala ñaan wala dara, mais il faut ñu normaliser dëkk bi, il faut ñu normaliser dëkk bi, parce que ñii, yow imagine yi ngandi nit ñii, buñ ma ñii lan mën a def si dëkk bi, ba jëm jéey lan mën a indi si dëkk bi. Parce que ñii bu naroon njub nar normal, dinañ jéem a fexe nekk si ay conditions yu légal, mais si ay tabax la ñuy nekk, ay taatu gaal, ah, ay fu kenn xamul foo xamante ni wér-gu-yaram doomu aadama sax pour nga am ko fa problème la. Ah, nga xam ne ñii seen maam, ñii seen bopp yi, seen xel yi, maanaam du xel mu sell.
Asalaamaaleykum. Ah, wax dëgg Yàlla ngeen sañ ko wax. Ñi ngi waxuma lay bis, waaye ay camion, ay camion waroon, ay camion. Boo bëggee jóge fi dëgg dëgg, ay camion nga, ndax ñu dañoo bari. Boo si tey romb naa leen muy fee si port, tey rek romb naa leen ci Colobane fii, romb naa leen ci kaw pont bi foofu, ñu ngi fi de. Wallaahi ñu dañoo bari, te nekkuñ Colobane dong nag, fépp lañ nekk léegi. Léegi ñu Tuubaa sax, Tuubaa gi jigéen moom tey ay war quoi, ay camion la ñu waroon a gaare magam bis.
Djily Mbaye, man lay ziar. Wax nga dëgg, billaahi wax nga dëgg, li nga waxee dëgg de. Ñu de boo leen fa bàyyee xëy, boo ñëwee yow mi leen yóbbu, ñoo la fi jiituwaat. Ñun li ñu war a def lan deful quoi, pour man. Donte lii nag baax na, mais man li ma gëm mooy ñii da nga leen di xëy yóbbu ñu gontu ñëw. Ñun suñ frontières yi saa yi nañ ci fee sécurité ko, mais ab dëkk bu mel ni Rido Mayka foo jaar dugg, li yàqub xaalis la rek. Fekkee suñ xaalis lañ leen di delloo jee daal, ab yàqub xaalis la rek, ndax boo leen fi delloo waatee ñi ñëwaat, buñ ñëwaatee nit ñi cowaat nga yenn waat yóbbu. Xaalis boobu am na fu mu xaj, ñun yorunu lu ñu yàq. Nan fexe sécurité suñ frontières yi ba nga xamee nii képp kuy dugg ñi xàmmee la, kuy génn ñi xàmmee la. Mais tant que loolu amul, fu la neex jaar dugg réew mi, saa yi mel ni sabar gu tas, day sonn rek. Boo ci xëy delloo ji mu gont ñibbisi. Waaw, loolu moom leer na ñëpp.
Asalaamaaleykum Babacar, na ngeen def? Ñu siyaar bu baax. Waaye li nga wax de dëgg la. Waaw, seen loolu yi nga wax daal moom moo nekk. Gars yi daal téye gi moom téye ngis la rek, téye ko ba nit ñi, peuple bi di ci ñu leen wax ñëpp di gis ñu ngi leen di jàpp rek, mais dañ leen di bàyyi parce que defuñu ko tey dong, yàgg nañ leen di jàpp bàyyi leen. Beneen ba ca des, jàpp gi moom ban intérêt lay am? Ndax li tax may la ban intérêt lay am mooy frontière bi nga dañ ko ubbi bàyyi te ba léegi ni fi mu ne actuellement nii fi may wax yow, boo demee gaa yaa ngi dugg bu baax a baax a baax, muy góor muy jigéen. Ñoom suñu autorité yi fan la leen gaa yi jaar ba dugg ci réew mi sans papier? Loolu kay loolu laay wax man. Ah, kon kay frontière bi moom saa yi moom amul sécurité. Loolu lay wax ji. Waxuma la ñi ñu jàpp, mais ñeneen ñi ñëw comme ñi woon Gana léegi delluwaat nañ leen foofu. Ñooñu bu ñu wëlbatikoo, ñooñu Sénégal lañ jëm si. Li ma la wax moo am, ndax ñoom fan dëkk dañ leen tere manjaan bi, dañ leen ko tere, duñ fa yalwaan. Léegi ñii dem Gana, ñii dem Sénégal, ñi demoon Gana léegi rapatrié nañ ñu dellu. Ñooñu bu ñu demee ba Kaffrine fii la ñuy jaar, Sénégal lañ jëm si. Lii moom Sénégal li ma doon def mooy def leen ci ay bis yóbbu leen Niger, wala mu dugal leen avion yóbbu leen foofu. Booy rapatrier nit ki da nga koy defar transport, da nga koy jël yóbbu ko mu génn réew mi complètement. Ba léegi balaa duggaat sam réew dana seet na fi duggee. Ah, ca frontière bi tam ñu ñàkk ko, parce que frontière bi amul kii moom, fu neex waay dugg. Comme li ngeen rido may gala rek mooy dëgg, parce que fu neex waay jaaree li wër Sénégal, muy Gambie, muy Guinée, muy Guinée Bissau, muy ba Mauritanie, ba ci Mali, fenn fenn fu waay bëgg a dugg Sénégal da nga dugg ci nu mu la neexee. Koy amul sécurité kon.
Waa kay Babacar, na ngeen def? Babacar, xam nga loolu nga ne lu tax daanaka bu leen jàppee ñu leen di bàyyiwaat ak yu mel noonu, ak frontière tax mën ñu ko sécuriser ak yu mel noonu. Xam nga dafa am loo xam nag, xam naa ñu bari duñu ko comprendre. Xam nga ñii nii dañoo bokk ci CEDEAO, espace CEDEAO lañ bokk. CEDEAO dafa am ay luñ signé seen diggante. Képp ko xas ba yor carte d'identité bi, bu la neexee fi mu toll nii mën ngaa sécurité fépp, mën ngaa dem ci espace CEDEAO bi, seen 10 réew yi ak nangam yi. Waaw, te du la laaj yenn yi daal. Loolu moo tax boo gisee daanaka ñu bari fi wala ñu bari ci beneen dëkk, te boo demee lu ci mel ne Sierra Leone tey jii fi mu toll nii, Guinée yi noonu lañ fa bare. Waaye boo xasee bokk ci espace CEDEAO bi noonu la kii. Waaye dëkk bu ci nekk am nga say loi yoo xam ne si nag bu nit ñëwee war nga ne ko nag yëf yi nii lay demee, waaye suñu ko reflété fi mu toll nii, ndax CEDEAO bi nga xam ci espace CEDEAO bi nga xam ci ngeen bokk. Xanaa lu dul mu ñàkk nekk ci ay normes yoo xam ne si man ñoom ni ñu def nii, nga xam di sangu ci mbedd ak fanaan ci mbedd, nga xam amuñu fenn fu ñu nekk, nga xam ni moom danger la, mën nañoo ba jël ñu bari daal leen di yóbbu.
Waaw, yenn xeeti Guinée yi nga xam ne moom ñi ngi fi, ñoom daal di loué seen i néeg, yor seen bikit, moom ñooñu kenn mën leen a delloo. Espace CEDEAO lañ nekk te nekk nañ fi ci nekkee nañ fi ci yenn xeeti conditions yi daal. Waaw, moo tax ñooñu moom pour nga laal leen du yomb. Bu fekkee Nigéria nga xam ne si nag ñoom nekkuñu fi ci norme, nga xam ne si ñoom ci sangu ci mbedd amuñu sécurité ndax taw bi rek nangam yu mel noonu, loolu am nga loo teg seen loxo ci seen réew. Waaw, nekkuñu fa lu légal, nangam nangam yu mel noonu, delloo leen. Waaw, daanaka foofu la nekkee, foofu la wax ji nekkee rek. Léegi-léegi nag dañ ci gis ñoo xam ne si dañ ci xaw a ëppal ci yëf yi, di ci doxee ak mer ak sentiment ci wàllum immigré bi nga xam si nii ñu ngi ko immigré Sénégal. Gis ñoo xam ne dañ ciy doxee noo xam si da nga xam ne lii baaxut ak Inde ak mer. Man toujours dama naan leen, xanaa xamoo tey jii fi doon ñi gën a téye économie Sénégal, lu ci mën a libanais yi ak ñu ci mën a indien yi ba ci turquien yi, fi doon ñooñu ci ñi immigré Sénégal ci lañ bokk. Te ñooñu li gën a bon ci immigré sax lañuy def mooy dañuy ñëw tey jii fi mu toll nii, ñëpp xam nañ ni gouvernement yi fi jàlloon mooy loolu, daanaka dañu fay ay taxi, di jël alal ji di ci biir yóbbu, di am ay kër, di def lépp. Te doon dégg mukk ay nit di ci wax immigration boobu. Te amul benn dëkk boo xam ne tey jii fi mu toll nii, ba ci Amérique gi fi mu toll nii, coupe du monde bi sax bo ñi ci bi ko France gagné, ki Espagne gagné sax, dañoo am lu ñu dagg ci ñoom ne leen lii fii lay des ndax suñu dëkk ngeen ko fubalee. Te fi mu toll nii ñii ma wax ne fi mu toll nii lu ci mel ne libanais yi ak ñu ci mel ne indien yi ak turquien yi ba ci français yi, immigré boobu fi mu toll nii daanaka ñoo ñuy immigré si yor fa ay société, daanaka ni ñuy ŋaccee alali sénégalais yi ak doole ji ñu fi am te mu ñàkk légal ci beneen dëkk, loolu doo dégg mukk ay nit di ko wax. Waaw, te loolu man lu ma xaw a jaaxal la nag daal ci ñi nga xam ne dañuy woote seen bopp ay nationalisme ak gaa yu mel noonu daal, jaaxal na ma lool. Ndax lii état moo ko mën a lijjanti, état moo ko mën, ni mu ko defee nii lu am solo la. État bi ni mu ko defee nii, jël xool ñi ñëpp ci légal moom delloo leen, lu am solo la. Waaye ci ginnaaw bi dañu ci gis ñoo xam ne dañoo commencé doon ëppal ci yëf yi, wax naan nañ leen boo matul sax li am Afrique Sud mën na am Sénégal. Waaw, bu ci état waxut dañuy jug fajoo ak suñu bopp. Te fekk loolu mooy li gën a danger, mooy li gën a danger. Ndax danger gi mooy Sénégal ñi fi tukki si lu néew la. Sénégal bokk na ci réew yi nga xam ne ñi fi tukki si ñëw Sénégal loolu bariwul. Te boo xool Sénégal yi bokk na ci ñi dàq tukki ci àddina bi. Ndax boo xool ñi tukki Sénégal fi ne, boo xool ñi tukki nekk ci yeneen dëkk yi, ñu ngi ci 3 millions, 3 millions. Boo xool ñi nga xam si ñoo ci ñoom lañ enregistré fi mu toll ñu nekk ci légal, enregistré ñu xam ci xam nañ leen fi ne ci 700 000 la. Boo xool 2 millions yi nangam yi kenn daanaka dañuy dox rek te tukki nañ, dem nañ yeneen dëkk yi, ndax ñu ngi fa nekk lu légal, nekk ñu fa légal, loolu kenn xamul. Léegi bu fekkee ne say doomu réew dañoo nekk ci bitti lu tolloog 3 millions di tukki, te ñi ci nekk daanaka ñi enregistré parce que ci 700 000 lay toll, ñi si ñëpp kenn enregistré ci kii bi xamuñu ci lu nekk. Léegi yow dafa am ci wàllum immigration, dafa am loo ci war a doxee daal ci lépp nga teg ko ci affaire gouvernement. Am nga ministre de l'intérieur, am nga ministre, yeneen ministre yi nga xam ñoo wàllum kii bi mel noonu. Ba ci sax day gis nit ñi, day gis ñoo xam ne si dañoo jékki-jékki di wax naan Pël Fuuta yi ci wàllum jaay meeg nangam dañu yokk seen prix yi. Am nga prix, am na ministre yow, am nga ministre boo xam ne si moo yor wàllum jënd meeg jaay meeg wàllum commerce mi, pourquoi lu tax jël ay responsabilité ci yëf yi? Kon déborde ju ci am kooku lañ ko war a laaj, ndax moom lañ yor wàllum, moom tax ministre, wàllum ministre bi moom nekku ne population bi moom joxuñu ko dara, moom am na ñun teg ñoo xam ne dañ koy fes ak weer, moo war a lijjanti loolu, lijjanti ko. Moo tax yëfi gouvernement daal, bi ma gisee gouvernement bi dugg ci nag lu am solo la. Waaw, lu am solo la, ndax état ak état ñun ñoo ko mën lijjanti, waaye bu ko Sénégal lijjanti seen biir rek, loolu yeneen problème lay jur. Ndax dangay gis ba fi Macky Sall nekkee jékki-jékki daal ne CEDEAO dañuy attaqué Niger, waa Niger dafa taxaw daal ne ku fi dugg fi ñu rey Sénégalais yi fi nekk. Gis nga problème commencé kii ba Sénégalais yi ñoom dañu mujj génn naan déedéet, ñun bokkuñ ci nangam nangam, am ñu Macky Sall ci xalaat bi, yooyu yëpp jar na bàyyi xel.
Salaamaaleykum waa daara ji, siyaar nañ leen, mbaa yéen a ngi si jaamu. Xam nga démb bi may wax fii nee naa leen gouvernement bi kenn ëpp leen ay renseignement. Groupe bi ñun ñu fi nekk di wax ni sax la ñuy wax, ñu ngi koy déglu. Dofuñu de, xam nañ ni semaine bii nii sénégalais yi dañoo jóg wax ci lii, dañ koo jël au sérieux. Gouvernement bi ñoom ñoo la gën a xam loolu, moo tax ñu génnee police yi nii ñu nekk di jël nii. Mais lii nii lii fajut affaire bi de, ñun liñ bëgg du lii de, jàpp ñii kese teg leen ci benn place wala nga delloo leen, déedéet. Ñun quatre séjours la ñuy laaj. Ku fi dugg fas yéene fee ñëw, fas yéene fee ñëw pour liggéey wala nga ñëw fi pour nekk fi, bu fekkee CEDEAO nga bokk, boo ëppee 3 mois dañ la war a daggal carte séjour. Loolu moo ñun loolu lañ wax, mais pas ay jàpp ñii rek quelques semaines ñu gisaat leen ci mbedd mi ñuy taxawaal. Non, non, warul demee noonu quoi.
Immigré moom, wax dëgg Yàlla, kenn mënu ko bañ ci benn dëkk. Sénégalais yi ñun ñu ngi fépp, foo yaakaar ne nekkuñu fa, ña nga fa. Mais xam nga ban immigré la ñuy bañ? Nga ñëw ci dëkk jàmbur, sàcc kayitu dëkk ba, sàcc suuf dëkk bi, wala nga am fa kër ni kër gi sama kër, man sama du ma ko luyee waa dëkk bi, wala nga ni man jënd naa tant de hectares de suuf fii, du ma ko jaay, du ma ko jaay kenn ci waa dëkk bi, samay mbokk laa koy jaay. Loolu du immigré, loolu remplacement la. Loolu ay fee yu leer naññi la. Muy Ousmane Sonko, ku man di doon, Yàlla xam na ne lu leer naññi. Barki Demba Ndiaye boobu Sonko mi ngi ci premier ministre bi, génneegu fa. Lañ jàpp côté Marsassoum fële na le 700 kayitu juddu lañ fa jàpp yoo xam ne ay étranger ñoo ci nekkoon di ko mafia, di ko jaay. Loolu lan la? Loolu immigré la. Loolu la ñuy xeex. Mais immigré kenn xeexu ko. Immigré lu baax ci dëkk la. Immigré daa war a amal dëkk bi njëriñ. Immigré dañ kenn bañu, kenn mënul bañ immigré. Ndax yow boo nekkee immigré di ngay fay ay taxes. Boo duggee ci bitig bi jënd ndox, yow immigré bi sax am nga loo yokk, am nga loo yokk ci gouvernement bi. Kon kenn bañu ko.
Sëñ Fallu, maa ngi lay nuyu di la ziar. Ba léegi yaa ngi ci problème ay loi. Yaakaar naa France googu nga nekk wala Italie googu nga nekk, est-ce que benn italien buy liggéey ci benn maire ñeme naa jël ay kayitu italien di ko jaay ay sénégalais? Du problème mu immigré fi ñëw de, problème mu sénégalais la. Booy xool daanaka kayitu juddu yooyu, ñan ñoo koy jaay? Ñan kayitu juddu yooyu fi doon, ñan ñoo koy jaay? Ñan ñoo koy jaay guinéen yi, wala ñan ñoo ko jaay Nigériens, wala ñan ñoo koy jaay burkinabé yi? Ñan ñoo koy jaay? Ay sénégalais. Suuf soosu nga wax tey jii fi mu toll nii, kan moo ko jaay? Ay sénégalais. Bisimilah. Yaa ngi loolu loo gis rek tey jii fi mu toll nii, daanaka booy xool bu ci waa dëkk bi dugal seen loxo, daanaka ñii amuñu ci accès. Léegi kon ñun suñ biir ñoo am problème, ñun suñ biir ñoo am jafe-jafe ci boppam. Waaw, ndax yow tey jii fi ne dëkk boobu nga ñëw te Italie ko nga nekk, yow fi ne ñi mu faa def yenn yi, ndax dafa fekk ay loi yu sévère, fekk fa ay njiit yu sévère. Waaw, léegi bu fekkee da nga ñu ci dëkk ne fekk fa yooyu problème dara di am. Ndax li problème mooy mbooleem ñiy tukki ñëpp ba ci Sénégalais yi fi mu toll nii, ku leen defar ay faux kayit pour ñu génn dëkk bi, dañuy tukki ba ñu ko, waaye dañu koy gisut. Waaw, ndax fi mu toll nii yéen ñi nekk foofu, moo xam ñu nekk France, ñu nekk fépp, bu ñu gisoon benn italien wala benn français bu ne leen kaay ma def leen ay document te jaarut fa mu war a jaar, waaw, nga xam ci ay tappale la koy def, fi mu toll nii yéen da ngeen nangu, da ngeen koy nangu. Tey jii fi bu leen leer na yëfi du senn, waaw, da ngeen nangu te yëfi du senn, da ngeen koy nangu. Waaye li problème dañu ko gisut. Léegi ñun loolu mooy suñu problème. Ñun nag Guinée yi ak Mali yi di ñëw, dañoo gis ñu leen ko jàppalee, te ñu leen ko jàppalee ci biir maire bi la ñu nekk. Kon ñun léegi ay loi yu sévère yu am doole la ñuy jël léegi teg ko daal ne bépp maire wala bépp kii boo xam ne xam nañ ne topp nañ trace bi nga xam ne kii jaay na kii judd ab Guinée wala ab Sénégal ab kii nangam, kooku dinañ ko jël, dinañ ko tëj ci kaso bi ay at. Gis nga loolu bu xasee ba am jeex na. Waaw, waaye fi doon amul benn Guinéen buy liggéey ci benn maire tey jii fi noonu di dem di lijjanti seen i mbokk ay Guinéen ay papier amut.
Delloo siyaar jëwriñ, mbaa yaa ngi ci jaamu? Alhamdulilah. Waaw, ñu ngi jégalu de, xam naa ne ñoo bokk lenn la ñuy li ñuy xeex moom ñoo koy bokk, parce que yow li nga wax nii nga ni Sénégalais bi moo njëkk nekk défiant, moo njëkk nekk défiant. Loolu moo tax ñu ni ensemble dañ fa war a woote benn loi buy dëggal carte de séjour ci dëkk bi, woote fa benn loi boo xam ne dañuy criminaliser kii jël kayitu Sénégal bi di ko jaay ak ki koy jënd. Ñun kay loolu la ñuy xeex. Am na de Guinéen bu nekk maire Sénégal, man kay gis naa ko, lu leer kay laa la wax. Boo bëggee mën naa laa wax dëkk bi, tegtal la ci fa mu nekk, boo demee moo nekk maire dëkk bi, te Guinéen la, ay d'origine guinéen la, ba pare yor maire Sénégal. Loolu lu am la ci Sénégal, te nekkul ci cadre maire yi kese nag, côté presque côté boo dem di nga ko fa fekk.
Sëñ Fallou, sama sëriñ, maa ngi lay nuyu di la ziar. Yow moom xam na daa mën ne débat yow dana neex. Loolu man sëñ Fallou, loolu problème, c'est-à-dire mooy kooku ab Guinéen la, nekk maire, yaakaar naa bu mu juma côté Kolda la. Mën naa am ay baayam wala maam nekk Guinéen ñëw fa, après moom mu juddoo fa nekk fa maire. Kooku du problème, ndax fa la jamono toll, fa la adduna bi toll. Tukki nga, xam nga li xew. Boo ñëwee fële, boo demee France, ñaata nit ñu ñuul ñoo xam ne si seen i baay ñoo nekk sénégalais, ñoom ñu juddoo fa, wala seen dëkk africain yi nekk ay nit ñu ñuul pare nekk fa ay maire biir France, ñaata nit, ñaata lañ, kenn xamul toll. Boo demee London, Angleterre, jamono ji maire ba fa nekk Pakistan la, Pakistan la bàyyam dëkk, Pakistan. Te mooy Sadiq Khan. Sadiq Khan moo nekk maire Angleterre jamono ji, te baayam ci boppam Pakistan la dëkk. Moom fi mu doon nii daanaka, parce que booy xool du ko du origine am du Angleterre. Boo demee tey jii fi mu toll nii États-Unis, Mam Sahara Mamdani ma fa nekk, ay baayam ak yaayam Kenn du ci doom Amérique, dañ fa ñu nekk ay immigré. Te jamono jii fi mu toll nii am na sénateur boo xam ne ci yaakaar naa ci novembre bi lañ ko war a fal, mën naa jàll. Fi mu toll saxit xam nangam, fi mu toll nii kooku origine am moom fee la juddoo Égypte. Léegi loolu moo amatu problème, c'est-à-dire mooy nit ki ci boppam nekk baayam wala maam nekk Guinée wala nekk na mu ñëw Sénégal nekk fa dara, léegi loolu problème, ndax léegi ci dëkk yi defal bi yëpp ñu ko fay gis. Waaw, loolu kon créé problème.
Waaw, loolu kay kenn weddi wu ko, étranger mën na ñëw ci dëkk, mais nag boo ñëwee ci dëkk ba nekk fa maire, dafa am ay dëkk bu fekkee dafa am ay loi yu mu teg, ñu loi yi ci ngay jaar. Wax naa ko sama première vocal bi, ma ne boo nekkee ci dëkk ñun nag da ngay dagg carte de séjour, nga topp carte de séjour yi, topp norme yi ba loi dëkk bi may la ne la yow kat def nga tant de année def nga ko ci dëkk bi, gis nañ ni mosoo fee def yi, mosoo fee def la, bu la neexee mën nga dugal nationalité, mën nga dugal nationalité, am fi sa doom, sa doom mën na nekk, mën na fi nekk maire, wala yow sax mën nga fi nekk maire, loolu lépp mën na nekk. Mais jaar ci ay njuuj njaaj ba nekk maire ba pare sa waa dëkk di jóge seen dëkk di ñëw nga leen di defaral ay kayit, ay di leen defaral ay extrait, di leen defaral ay carte d'identité, loolu lañ wax, loolu du yoon. Kon loolu ku nekk xam na ni mën na, parce que New York boo xoolee ka fa nekk, ka nekk maire New York nekkul américain, nekkul 100% américain, te ab jullit la. Loolu moom mën naa nekk, mais nag da nga koy teg ci yoon.
Loolu créé problème, créé problème, ndax fa la adduna bi fa la toll, fa la toll fi mu toll nii. Man ngaa xëy xëy ñu ne fi mu toll nii maire London fi mu toll nii bàyyam ab sénégalais la, man nga xëy dégg ko wala nangam, ndax tubaab bi moom ci niveau bi ñu nekk ñun ñii di kii, tubaab bi moom passé nañ foofu. Sa audio bi la nga wax ne lu am solo la, mooy c'est-à-dire mooy ñu fexee nag immigration moom kenn mën ko bañ ci am réew, waaye fexee ba ñuy fay li nga xam ne si mooy carte séjour. Am na ku ma dégg léegi ci biir groupe bi mu naan ba mu nekk Mauritanie nañ ko refale mu ñëw. Mauritanie bokk CEDEAO. Boo xool CEDEAO li leen tënk ci 1975 bi mooy seen kii, seen dialogue boobu, seen article, seen kii yu ñu def 1975 bi, ñoom dañ ne jëmmi CEDEAO képp ko xas ba bokk fi noonu ci espace CEDEAO bi, wàllum taxe douane sax du koy dindi far, du am seen diggante, passeport du am seen diggante. Waaw, ku am carte d'identité CEDEAO, carte d'identité dëkk bi mën ngaa dox ci yeneen dëkk yi. Loolu dafa bokk ci charte CEDEAO. Loolu li fi dindi ñu ko rek problème bi daanaka day kii. Léegi la nga def mooy dëkk bi am li nga xam ne si moom mooy lan, mooy carte, mooy lan, mooy fexe def ko ay carte séjour. Chaque weer nga fay nangam, chaque weer nga fay nangam. Bu ko defee ñoom am en tant que immigré ñuy gis seen bopp ci dëkk bi, seenum jàng, seenum paj, seen nangam, seen nangam. Ndax xam nga ab dëkk tim bu fekk ab immigré dafay ñëw tim di fa immigré wu, tey lu ma ne yéen ñi nga xam ne nekk Europe nangam, yéen fi nekk ngi nekk Europe dafay séjour ay carte fi dafay xaalis, c'est normal, ndax fi doon yéen seen faj, yéen ngi faju, yéen a ngi dund dund gu baax, yéen ngi def nangam yu mel noonu. Waaye nag nit ki nekk ci dëkk ba daanaka yëpp mëtaloo far moom fay séjour, loolu kenn xamee su ko. Tax daanaka daal wàllum immigration dañ ko waxtaane waat nag. Xam naa ñu bari nag ci ni ñuy doxee ci sentiment bii nag moom ci xol la ñuy doxee rek, waaye da nga xam ne du ci xam-xam.
Mauritanie bokkul ci CEDEAO, moom génn ci CEDEAO, loolu lu yàgg la. Waaye am na ay dëkk yu ñu wër yoo xam ne CEDEAO lañ bokk, te Sénégal yaa ngi fa nekk di dagg ay carte séjour. Loolu kay loo am la. Maanaam est-ce que ni ko Sénégal respecté, est-ce que yeneen dëkk yi ñoom respecté nañ ko noonu? Waaw.
Waaw, salaamaaleykum aleykum wa rahmatullahi. Ñoo ngi ziar ñoom sëñ Modou Moustapha, ñoom sëñ Cheikh Mbacke ak Yuusu, sëñ Cheikh Góor Yàlla ak gaa yu baax yëpp, ak sëñ Moustapha borom journal yu neex, ñoo ngi si xorom yi, ñoo ngi ziar wér. Yaaram, maanaam man daal man moom dama am problème. Waaw, man moom dama am problème. Waaw, ndax man maanaam damay gis li nekk si àll bi ak maanaam léeg-léeg nit ñi maanaam ñu ëpp ci Sénégal yi léegi jeunesse bi daal, maanaam ni ñuy xalaate daal, man si étranger man dama ci tiit lool, Yàlla seede na, barke Seexul Xadiim. Waaw, man moom jaaxle naa ci lool. Waaw, lu tax diw lii, lu tax kii lii, lu tax kii lii? Te ka lay wax loolu moom moo naan waa Afrique dañoo war a del, dañoo war a booloo, waa Afrique dañoo waa Afrique, waa Afrique. Waaw, doo maanaam doo xam lan la daal, yow doo xam lan la, doo xam concentré wu ci nit la. Man na damay faral di wax ne maanaam concentré wu moom nit leen rek la koy def mu jikko mu doon yërmande, mooy concentré wu si Yàlla. Mais leneen lu nit concentré lu dul Yàlla mu yàq àddunaam. Waaw, ndax da ngay dem ba si gis loo xam ni maanaam yow du nekk sax yaa koy gis, waaye ba concentré ngi si concentré waa moo la si bëma te doo ko yëg. Waaw, étranger moom fépp la, man de xaw ma lan, waaye London gi ma nekk man moom damaa waaru, man moom damaa waaru. Xam naa moom lii moom bu amoon Sénégal moom dañuy waa dëkk bi dañuy jékki-jékki rek maanaam jël ay pokale ak ay ndaraan daaneel kër yëpp neen génn leen ñibbi. Wallaahi alazim, fii de maanaam pour nga gis fi ab anglais.
Man moom daf maa jaaxal. Man léegi su ma nekkoon Sénégal, ku ma ko wax du ma ko. Waaw, ab anglais mu doo fa gis ay pakistanais yooyu ngay wax ak ay indok, maanaam ay suñu mbokk africain yeeg, maanaam boliviano yeeg, peruano yeeg, maanaam argentinien yeeg, maanaam yow daal, maanaam moom daal taarkaal la, taarkaal la. Ba pare yow boo taxawee, buñ taxawee ñun di wax ay wax yoo xam ne maanaam état moo ko woon def, mun naa am jotagul. Léegi yow da ngay taxaw nag si cadre maanaam bëgg a taxaw mel ni état. Tey maanaam man lii li ma si jaaxal léegi, kon ñun kay nañ yor jikko waa Arabie Saoudi rek. Waaw, waa Arabie Saoudi rek. Bu fekkee kenn si fii si ñun xam na ku nekk Arabie Saoudi, na ko laaj nan la waa Arabie Saoudi def. Ku ñëw foofu dañ lay jàpp jaam. Boo ñëwee wàcc ci dëkk bi, ñu nangu sa passeport téye. Yow amoo droit, même buñ la fay, amoo droit def dara. Maanaam même boo fa amoon doom mu judd fa tamit, doo am nationalité. Loolu moom laa Arabie Saoudi laa si xam ak Cap-Vert. Ah, Arabie Saoudi ak Cap-Vert moom noonu lañ def. Ñun kon nañ def noonu rek, def ni ñoom. Waaw, man moom damay wax ne maanaam lu tax ñun jullit yi ñu xat ak dundin ak africain yi, jullit ak africain yi, man laa gis ci kaw àdduna ñoo si gis gën a xat ak dundin. Yéefari moom ñoo yées ñëpp, mais ak nite dañ ciy dox. Ñoo gën a bon ñëpp tamit, mais ak nite dañ ciy dox. Mais lu tax ñun mënuñoo dox si nite? Man moo ma jaaxal.
Sëñ bi, yow na nga def, na nga lay siyaare bu baax a baax. Waaye li la jaaxal de, ah, jaaxal nañu bari, waaye am na ñoom jaaxalut. Ndax àdduna moom, maanaam réew mu nekk dafa am na muy doxe. Parce que boo xoolee ni yow nee nga Sénégal yi seen bopp, lu tax ñuy wax étranger lii, tax ñuy étranger la, mais Sénégal yi réew mu dem loi fa nekk dañ koy respecté ci li ma gis. Mais en tant que étranger ñëw sa biirum réew, fees fa dell, wëlbatu ko di saaga ndey waa réew mi, bay autorité yi ñu leen di saaga, foofu la ñuy waxee. Wax ji foofu la. Wax ju nekkul ñu dañoo bañ étranger. Guinée ak Sénégal yàgg na fi loolu, mosu ñoo am benn problème. Mais bu ñu demee ba Sénégal di jongante monde bépp di fa football, muy coupe du monde, Sénégal dem ba am fu mu yegg, yeneen étranger toog ci réew mi di saaga Sénégal yi ci loolu, di saaga équipe nationale bi ci nekk ci réew mi, foofu la ñuy waxee. Loolu du respect. Sénégal yi bu ñu waxee rek am na lu dañ leen a laal. Sénégal yi amuñ benn problème, mais Sénégal ku fekk fa mu dëkk bëgg koo noonu, bëgg koo def yëfi saay-saay, di ko wax lu bon ak wax lu bon ak saaga, di saaga seen autorités yi, di saaga ñëpp, di saaga sëriñ si. Su boobaa loolu du ba laata état di wax rek, peuple bi dina am lu ñu wax ñoom itam, parce que dafa am loo xam ne nii dafa rafetut. Aw askanu lëm lu te ne Sénégalais ak ni mu service ak ni mu mel ak ni mu baaxee ak ni mu laabiré ban ni Sénégal teranga, réewum teranga la. Nga ñëw ñu fat la fi, nga dem ba am say bien, réew mi neex ci yow loolu, nga xam ne li nga fa am sax jàmm jeeg alal ji nga fa mënoo ko am fa nga dëkk. Fa nga dëkk dana fa xatal ba nga daw ñëw ci réewum jàmbur. Boo ñëwee da nga war a ànd ak ñoom réew ma, masla ak ñoom, may waa réew ma jàmm, cay masla ak ñoom ci di leen suturaal. Waaye Guinée boo leen xoolee tey joxuñu benn war ma Sénégal yi. Ñàkk teg ko ban la ñuy wane ci fi ni fan jëm ak ñun. Buñ ca yeggee, xaw ma yow mii da nga ko nangu, xaw ma doo ko nangu, waaye guerre bu métti lañ bëgg a defee Sénégal yi pour nangu réew mi. Xam naa nag fi may waxee yow, xam naa doo ko mën a gëm, waaye foofu lañ jëm. Te buñ ca yeggee boobaa, man Sénégal mën naa dem dootu fi tekki dara, ndax kenn xamut. Ndax fi mu nekk nii maanaam adduna mën naa soppi ko ba ñoom ñu am doole joo xam ne tey dañuy xeex ak ñun, xeex boo xam ne dara dafi tuuru, leneen dafi am ak amoon. Xëy na amagul de, waaye dañuy wax rek, principe la ñuy joxe. Mën nañoo dem ba yegg foo xam ne nii fi ni ñii ni ma leen gisee, ñu ñëwuñu pour tukki si, dañoo ñëw ngir dëkk. Ndax ku dem ba nekk étranger di jaay suuf réew ma ak a jënd suuf réew ma, di nga dem ba ne yow boo amee kër sax doo ko luyee Sénégalais, maanaam sa doomu réew nga koy luyee wala beneen étranger, beneen xeetu réew. Kon réew moomu nga nekk bëggoo leen. Sénégalais nag xel lay jariñ. Ñun dañoo Yàlla may nañ xel moomu, xel mu ñu war a xam ba xam ki ñu bëgg ak ki ñu bañ, xam nañ ko bu baax a baax a baax a baax. Sénégal yàgg na fi, Malien yaa ngi fi, Ivoirien yaa ngi fi, beneen waa yaa ngi fi, Burkina Faso yaa ngi fi, mi déggoo fi kenn ku saaga Sénégalais, déggoo fi kenn ku xas Sénégal, te ñu ngi fi nekk étranger bari nekk ci réew mi, nekk ak Sénégal yi ci jàmm ak salaam, di liggéey, di dem ak a ñëw, amuñu ak Sénégal benn problème. Sénégal li tey Sarr wax ci réew mi, nañ xoolaat sunu luwaay réew, xoolaat sunu réew, xoolaat sunu lu ñu intérêt réew, xool li nga xam ne mooy sénégalais. Sénégal yi fi dëkk, li ñu moom ñu teg suñu loxo bala ko étranger jël, ñuy toog di xool. Mais Tahirou Sarr li mu wax dëgg la, loolu nekkul da ngay bodd ko étranger, da nga wax li nga xam ne mooy sa doomu réew mi ñëw ba liggéey, li muy jariñ dana fekk loo xam ne nii su boobaa ci loxoom réew mi, ci loxoom lay nekk. Mun dem ba réew mi nag ay étranger di ko xëccoo ñun, su boobaa Sénégal amatu fi dara. Foofu la ñuy waxee sëñ bi, waaye du càgg nag réew mi dañoo bañ étranger wala ñu bodd ko étranger, déedéet, loolu amu ci. Mbir mi am xel lañ koy doxee. Am na noo koy dégg nii wala nga dégg ñenn ñi ni ñu commentaire, da ngay defe ne Sénégal yi dañoo bon wala dañoo bëgg étranger, fekk demul noonu.
Sénégal yi liñ moom lañ bëgg a aar ba ban xam kan mooy Sénégal ku dul Sénégal ci réew mi. Ci loolu réew yi bari dañ ko def, Mauritanie gi da ko def, Mauritanie daa raxas étranger ban set wécc, ña fa duggoon yoroon carte d'identité dañ leen raxas bi dindi la ñoom ñëpp, ay naar des fa. Dégg nga, loolu moo am yeneen réew noonu. Ñun nag, ñun lu tax ñun loolu duñ ko def ñun fa lañ jëm de.
Waaw, ñun mu jëmee ñu ngi siyaar ma ne ko wàllum CEDEAO boobu ñuy wax de, réew yi ci gën a néew doole, yi gën a néew doole, li tax ñu nangu ko moom affaire bi da dina arrangé. Waaye bu fekkoon ne maanaam carte bi dafa dëppoon, bu fekkoon position bi Sénégal ne, ah, bu fekkoon ñoom dëkk yi ndaw ndawaan yi, réew ñoom dëkk yooyu sax am na joo xam sax ay dëkk yu mag la, mais dañoo amatuñ koom. Ñoom bu fekkoon ñoo nekk ci position boobu, position yi nekk Sénégal nekk ak seen nit yi ma xam, duñ nangu lii moom, du nangu maanaam carte CEDEAO ñuy doxee comme noonu, maanaam amul frontière, fu waay neex dugg daal, ñooy yéen ñu bokk CEDEAO. Bu fekkoon comme par exemple li ma la ko bëgg a leeral daal, bu fekkoon maanaam position bi nekk ñoom dañoo am économie bu kawe bu ëpp bu Sénégal, Sénégal nekk position bu faible bi am économie bu non bu baaxul, Sénégalais yi di màbb di dem foofu, bu ñu woon dañuy signé ay accords yoo xam ne wàllum carte biométrique yi CEDEAO yi lay doon pour maanaam ku ko xës ba am fa la neex nga dem. Kon ñoom duñ ko nangu. Seen xeet yooyu ma gis, xeet yooyu ma gis ak ñoom ni nga xamante ne seen i mbokk rek lañ ak seen bopp képp, beneen xeet faale ñu ko, duñ nangu loolu ñoom. Waaw, xaw ma Sénégal nag mën na koo nangu moom, parce que ñun dañoo xaw a waye, waaye bu doon ñoom moom duñ ko nangu moom. Waaw, bu fekkoon position bi ñu nekk nii ñun ñoom ñoo fa nekk, ñoom position bi nekk ñun ñoo fa nekk, ñoom duñ nangu loolu.
Xuloo ma ne de, xuloo ma werante ma rek, damay wax man li ma gëm rek, ngeen di wax li wax, ngeen di wax li ngeen gëm. Waaw, mais xuloo ma werentu ma. Waaw, loolu moom na leer, man du moom xuloo du ma werante, Yàlla seede na. Mais nag li ma gëm moom dama koy wax. Waaw, li ma gëm moom dama koy wax. Maanaam dafa am loo xam ne maanaam lii bu judduloon ba maanaam ba law, maanaam nañu xam fu muy tàmbalee rek. Benn dina wax benn affaire nga jàpp ne maanaam da ko wax, fekk dañ koo wax la. Te lii maanaam léegi maanaam rumeur bi moo yaatu, rumeur bi moo yaatu ba àgg ci lool Sénégal, Yàlla seede na ko. Waaw, àgg ci lool. Ah waaw, nañ dem rek, Yàlla suñu borom def yërmande. Xam nga maanaam yëfi dof moom, man moom li ñuy def du ma ko def, waaye boo génnee da nga gis ay, boo ko yow boo ko def da nga gis ay Sénégalais yu koy def, da nga gis yeneen étranger ñu koy def feneen. Mun naa am sax réew yooyu ñu koy def maanaam ñoo gën a ñoo féete kaw sax suñu réew yi. Waaw, donte nag nit sa réew moom dara wala ko àppoon. Waaw, ñun ñoo ngi ci dëkk yi maanaam sans papier ci dëkk yi, di ñaan Yàlla mu suturaal ba kenn du ñu jàpp. Waaw, xam nga maanaam neewuñu bu kenn teg étranger si yoon, mais dafa am loo xam ne maanaam population lijjantiwu ko, état moo koy lijjanti. Te damaa jàpp moom lu jot rek état dina ko def. Li may wax nag, wax ma waxu politicien, man moom du ma politicien, mu leer tamit. Waaw, du ma politicien, aw ma benn parti. Waaw, aw ma benn parti. Te li may wax ni mooy dëgg si man. Waaw, mooy dëgg si man. Waaw, waaye étranger yi li étranger yi laa, ah, ku mu neex nekk ci rek étranger ala kulli xaalin kenn mënu koo génne ci dëkk ba, loolu moom lu ma leer. Te képp koo concentré si ñoom maanaam di nga dëkk si mer. Bu fekkee nit ku gaaw mer nga, di nga dëkk si mer, ndax dañu leen gis doo leen mën dara. Anglais yaa ngi ni doon London, lu gars yi di wax fi, dañoo génn dëkk bi muy bon yi, anglais yi bon yi dëgg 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 dañoo génn dëkk bi ni xajatuñu ak étranger. Waaw, ndax mënuñu leen dara, ndax ay loi ñoo leen fi teg. Waaw, ay loi ñoo leen fi teg, naqare na la waaye mënoo ci dara. Da ngay mujj yow da ngay bàyyi sa kër luye ko, dem wutaat feneen kër nekk fa. Ci comme ni ma koy mën a waxee, bu nekkoon Sénégal am naa comme nga dem ci baale bi rek. Waaw, lu mel ni àll bi rek, bàyyi étranger yi doon si dëkk bi. Waaw, moom àdduna daal moo ngoo, kenn ku nekk ni ñu ko gisee ni ñu ko jàppee rek. Yàlla na suñu borom doole dimbali ñun ñëpp.
Waaw sëriñ bi, maa ngi lay ziar ba di ziar ñu sama ginnaaw ñëpp, macha Allah, ci kàddu yi am na solo lool. Waaw, xam nga toujours nag noonu lay, xam nga toujours nag yëf yi noonu lay demee, c'est-à-dire mooy benn bu fekkee ne ay réew dañoo dajee, faaw am ñu ñëw doole, am ñu am doole. Tey boo demoon tey jii fi mu toll nii Europe, Union européenne, tey jii fi mu toll nii ñaata réew la? Ay 20 nangam réew. Waaye fi mu toll nii booy xool ñi ca am doole matul 10 di wala matul 10 ci la yam. Ñi si ñëpp ñoo néew doole, waaye teewul nañ da leen a yóbbaale. Noonu lay doxee toujours. Ndax boo xoolee Union européenne tey jii fi mu toll nii, boo ci génnee Allemagne, génne ca France, Italie, Espagne ak yeneen dëkk yi, yeneen réew yi daanaka yu bari daanaka dañoo néew doole, waaye gars yi nag ñoo leen yóbbaale. Dëkk na toujours noonu lay doxee. Waaw, toujours noonu lay doxee. Ah, nañ laaj carte séjour rek, bu ko defee nekk Li si moom ñu xool nu ñu koy lijjanti daal, incha Allah moo gën. Kii man la, waaye ni ko gars yi bëgg a tegalee, bëgg a méttee moom tarik Yàlla bu réew moom daa mel ne macha Allah, gars yi moom daa mel ne dañu ay radical man, waaye dañu gis ay radical man yoo xam ne moom nañ leen jël yóbbu leen nangam nangam, fekk ne man émigré li ci xam dafa bëri, moo tax xam naa ñàkk génn gi da ciy joué lu bëri bëri.
Waaw, asalaamaaleykum. Waaw, sëñ Diouf, ñu ngi lay siyaar bu baax a baax. Ne ko maanaam c'est que nit ñi dañoo xaw a sonn nag, gars yi dafa am ñu fi nekk la jël waa réew mi de, maanaam du ci maanaam seen dundin, mais du maanaam dañ leen fee xatal, mais ñoom li ñuy doxal, li ñuy def daal dafa ëpp moom. Yow da ngay woote sa gàmm, ñuy saaga sab sëriñ te dëkkuñ ci dëkk bi te yaa leen fi yaatal. Nga woote sa màggal, ñuy saaga sab sëriñ te dëkkuñ ci dëkk bi, yaa leen fi yaatal. Ku ca gàmm ya, ku ca dee sawara nga jëm, màggal ya, ku ca dee sawara nga jëm, di ko wax te yow dëkkuñu fi, yow dañ leen fee yaatal. Sa équipe nationale de football ne affaire bi nit ñi dañoo sonn nag, sëñ Diouf, du question dañ leen fee xatal, mais ñun nit ñi sonn. Sa équipe nationale de football ñu taxaw di daggee saaga, dañoo war a nangam ndeyam, waaw, wala mbaa dóor nangam nañu Sénégal, mu leen kii moom la ci xol ba mu ngi koy goxite, looloo ci gën a ndaw. Waaw, maanaam dafa am jëf yoo xamante ngay tey jii nii boo yore sam jaay di ko jaay, xalaatuñ koo jënd. Lu ñuy jaay rek yow mën nga koo jënd, te bu lay seen mbokki képp la ñoom du jar nag seen jaay ñoom, waaye yaa ko jënd. Benn nañ tim paanu weccet, nga doon ab séeréer wala olof rek, wala doon def sénégalais daal ci gàttal, nga ñëw ne leen wecc leen, amut lañ lay wax. Yow nag boo amee weccet bu ndikkee ne wecc, boo amee wecc leen, maanaam ñoom dañoo respecté, maanaam xamu ay jaam la ñu bëgg a jàpp ci sunum réew, fekk ñu sunum réew jàpp ñu jaam la, xamu leen demee noonu rek. Action bi di gars yi dund dafa métti fii de, di gars yi daj fii daa métti de. Da nga yor sa place nii nekk ci bis bu la Yàlla na to ba nga ne da ngaa feebar ba tëdd une semaine, ah bu lee place bu doxa los boo dof dofloo bañ gisantee ki moom place bu fekkee da nga ko luyee, bu leen 100 000 ngay fay, dinañ fay 150 000, nu nga ko ceew kër. Gis nga ab pàkk, xottu pàkk boo ko am na ci ñoo xam bis boo leen ko joxee ñu commencé fa jaay ay kër ñi ki mata yu ko xamut, boo ci bëggee jot sa bakkan mën na cee xaj. Maanaam affaire bi daa métti de yow sëñ bi, la ilaha illa Sénégal, yow xam naa da ngaa gëj a xam li xew. Waaw, cheikh bi sëñ Ibnu Jamil, ma ne ko sànq xam naa ci biir wax sax maa ngi koy maanaam du question de ñàkk yóbbaale gi, dama ne xeet yi nit yi laa wax dañoo bokkut maanaam ab gisin. Bu dee européen ñoom am nañ benn gis-gis boo xam ne ñoom ñoo ko bokk, donte nag duñ nangu ki dëkk Italie ñëw di yàq Allemagne wala di yàq Angleterre, duñ nangu loolu, mais dafa am benn gis-gis buñ bokk. Bu dee ñun nag dañoo bokkul gis-gis, maanaam dafa am ñoo xamante ne nu ma ko mën a tuddee daal, man xawma raciste xawma, man gis naa waaye ci ñenn ñoo xam te ay étranger lañ fii, man Yàlla métti seere na ko, maa ko gis. Nit dem di am ku muy bëggantee pour takk ko, moo kooku ñu bëggante lool, ah ñu dem ci way juru xale bu jigéen bi, xale bu jigéen bi ni ko carrément ñun duñ mooy seen doom, suñ doom olof. Kenn nettali ma ko, maa ko teg bët, te amaana sax xale bu jigéen mën na maa romb léegi nii, ñun suñ may suñ doom duñ ko may olof, te ñooñu sax duñu waa Sénégal far. Benn xale bu góor bi toppaat ci defaat comme ni même chose deux fois, ñu waxaat leen loolu même chose, ba waa ji dafa mujjee ëmbal xale bu jigéen, paa bi ni ala nit ki duñ ko may ba tey, ba nit ñi sëy boobu am. Waaw, léegi man foofu laa waxee, ma ne maanaam ñoom bu fekkoon dañ ñoo ëppoon doole comme ni ñu leen ëppee doole, bu fekkoon maanaam sens contraire la demee, du question de ci wàllum yoon dañoo war a ñàkk ànd, déedéet. Dama ne nit yi seen nit yi pas-pas bi ñu amee, maanaam ak raciste laa ko xuma tuddee, xamu maanaam ñoom seen bopp sa nu ñu koy waxee, seen bopp képp, maanaam ñoom seen bopp seen bopp. Waaw, ñoom bu fekkee ñoom la, bu ñuy wecc ñoom la ñuy wecc, bu ñuy jënd ci ñoom ñu lay jënd, lu ñuy jaay ci ñoom lañ koy jaay. Waaye yow moom luñ seq yow nga am sa xaalis andi ko, ñoom ñu am lu ñuy jaay, jaay la képp. Foofu laay waxee.